Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ ko rek Pastef Mbàkke nag dafa nekk rek ci naqar ak tiis ginnaaw nag ba seen caravane départementale boobu daal di këpp nag niki tey ji, mu nekk accident bu doy waar boo xamante ne rek daal dina fay am nag. Boobule bilan, benn doomu aadama jot na ci ñàkk bakkanam ci saa si, 14 yi nag jëlee ci ay gaañu gaañu yu métti métti. Jamono ji ñuy wax nag, Pastef Mbàkke moom ci jëmmi boppam daal dinay dakkal rek caravane départementale yi nga xamante ne rek doon na ko wéyal ngir wàccay élection législative yi nga xamante ne rek fas yéene nañu ko amal niki 17 ci weeru novembre ci atum 2024. Boobule caravane nag dafa daal di def ab accident ci yoon bi ci jamono bi nga xamante ne rek doon na wutali diwaan bu Daaru Nayim. Ci la daal di def nag boobule accident. Ne nañ nag oto bi oto coordonnateur bu jeunesse Pastef Mbàkke la, waaye nag këpp gi nga xamante ne jot na ko këpp nag daal dina génnee ab bilan provisoire. Benn nit daal dina ci ñàkk bakkanam, 14 yi daal di ci jëlee ay gaañu gaañu yu métti métti. Keneen ki nga xamante ne rek moom moo daal di ñàkkaat bakkanam du kenn rek ku dul Yaddo mi nga xamante ne rek ab artiste comédien la woon, daal dinay dëddu àdduna nag. Jamono ji ñuy wax nag, monde théâtral bi dafa daal di sëngem rek ci naqar ak tiis bi nga xamante ne moom moo daal di daal seen kaw. Kii di Yaddo nag dafa daal di rek ñàkk bakkanam niki tey jii, mu nekk nag naqar boo xamante ne rek daal dinay wàcc nag ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy faral di jouer théâtre, rawatina nag ñii di def comédie. Ginnaaw nag moom mii di Yaddo nag daal di woon nañ koy ràññee lool ci wetu ñànkoo, mu feebaroon nag feebar bu yàgg yàgg. Am na sax benn jamono ñu ngi ko doon lancé nag lii di ab cagnotte ngir mën ko dimbale nag mu daal di faju. Niki tey ji nag la daal di dëddu, mu nekk nag annonce bi nga xamante ne rek internet yu bëri daal nañu koy def. Xanaa di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xarel ko aljana. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci benn étudiant bi nga xamante ne rek moom ci jëmi boppam nag ma nga daal di fekk baax fi nga xamante ne moom mooy ci diwaan bu HLM nag, ñu daal di woon koy teg loxo ci drogue buñ ne nag yore woon na ko. Daal dinañu koy daan benn weeru kaso boo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Mu nekk dogal bi nga xamante ne rek daal dinañ koy teg ginnaaw bu ñu indee leeral nag ci danger bi nga xamante ne rek ndaw ñi ñu ngi koy consommé boobule drogue nag. Kii di Ndiaga Pierre Seck nekk étudiant, ay atam tollu ci 19 at, daal nañu koy daan nag niki démb benn weeru kaso boo xamante ne rek da koy daal di tëdd foofa ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Bu ñu sukkandikoo nag ci Les Échos mi joxe boobu li xibaar, moom nag dañ ko daal di teg loxo ginnaaw bu ñu fekkee ci moom nag juróom benn cornet yoo xamante ne rek drogue la am, ci la ñu ko daan nag moom si jëmmi boppam. Kii di Ndiaga nag ne nañ licence 3 nag la doon def foofa ci école supérieure technique. Moom ci jëmmi boppam rek ca njëlbeen juróom benn weeru kaso la ñu ko daanoon, waaye nag ginnaaw nag atte bi nga xamante ne rek daal nañu koy def nag, daal nañ koy jugé, daan ko benn weer kaso boo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Moom étudiant boobu nag fekk baax ci diwaan bu HLM 5, nee na nag dafay utiliser li nga xamante ne rek moom mooy drogue, maanaam daal dafay drogué wu bu baax a baax. Moom ci jëmmi boppam nag ci audition daal dinañ koy laaj, nee na moom drogue boobu mu yore woon ci loxo mi nag moom moo ko doon jëndal boppam, ndax juróom benn cornet yi mi ngi ko jëndee 2000 nag ci koñam ba foofa ci HLM 2. Ginnaaw nag bi mu jëndee ba noppi rek la ko benn xaritu cousin daal di yónni. Ci mbir mu mel nag lañ ko daal di teg loxo. Ñi nga xamante ne rek jamono ji ñoom ñoo nekk ay avocat, maanaam daal ñi koy layal, ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal dinañu wax ne rek kooku di Ndiaga nag lii di xelu xale dëgg rek moom moo ko daal di jàpp ci mbir mu mel nag. Ñii di avocat yi sàkku nañ rek ñu daal di dawal ab yërmande ci ki nga xamante ne rek moom mooy étudiant boobu nga xamante ne rek ab xale la, daal di def erreur de jeunesse. Lii di tribunal bi nag daal dina koy daan moom Ndiaga Pierre Seck benn weeru kaso boo xamante ne rek da koy daal di tëdd. Ñu fàttali leen rek utilisation drogue bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def nag ci école yi. Verdict bu nu mel nag mel na daal avertir na bu baax bépp étudiant boo xamante ne rek da ngay utiliser nag lii di Sénébar wala sax nga koy jéem a jaay nag ci établissement yi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen di jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir mun a am yeneen di xibaar.